Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak ay nit yu nga xamante ni dañoo amoon yéene dem aji Màkka ren te bëggoon ko jaarale ci ab agence de voyage bu nga xamante ni dañ koy woowee Alburaq. Waaye daal gën ngaa gàtt juróom benn nit ñoom nag ñoom ñëpp dañ leen daal di nax, ndax neen daal ñoom ñii nii dañoo amoon nag ay jafe-jafe sax ngir am visa pour aji. Lu ci mënti am sax neen daal ñaar ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo jiite agence de voyage boobee sax jamono bii nekkuñu Sénégal, dañoo daal di génn réew mi. Ndax ñoom nag ci jamono bi nga xamante ni daal noonu la ñëwee pour bëgg a ànd ak ujaj yi dem fële nga xamante ni moom moo di ca bërëb bu tedd ba di Makkatal Mukarram, lañ leen daal di waxee nag yéen ñi bokku leen ci ndax amu leen ay kayit yu koy firnde. Loolu daal moo waral sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo bokk ci kuréel bu délégation générale au pèlerinage, maanaam DPG, di kuréel gi nga xamante ni daal ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci aj Makka fii ci diwaanu Sénégal. Ñoom nag li ñu xam ne rek moo daal il faut que Sénégalais daal di xam am na ay maanaam agence de voyage yoo xamante ni daal yooyee ne kenn agréé wu leen, maanaam daal amuñu agrément ngir daal yóbbu ay nit fële nga xamante ni moom moo di ca Màkka. Loolu daal moo nag ña nga xamante ni sax ñoo di waa délégation générale pèlerinage daal di itam ñaax sénégalais yi pour ñu xool bu baax a baax ci yenn agence la ñuy dem. Lu ci mënti am nag ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom lañ nax yóbbu seen xaalis jamono bii porte nañ plainte couple boobee ne donte sax jamono bi nag ki nga xamante ni nag moo di directeur bi ak jabaram bi nga xamante ni ñoom ñu jiite woon groupe de voyage boobee daal nekkuñu fi, waaye taxul ni ko benn nag daal nañuy porte plainte ci seen ndodd ngir ñu rembourser leen la nga xamante ni moom moo di seenu xaalis. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy dal di àddu wax ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Serigne Modou Bousso Dieng, ñu gën koo xam ci turu Prince Mbacké. Moom nag donte sax am na àtte bu nga xamante ni mu ngi ko doon xaar 23 ci weeru mai bi ñu weesu, yeneen plainte nag daal nay daddu ci ndoddam sax la nga xamante ni nag li ñu koy toppee rek moom moo di mbirum escroquerie ci ay visa ak yi ci aju. Lu ci mënti am daal nag nee nañ moom mi nga xamante ne nag moom moo di Prince Mbacké ay nit yu bëree bëri daal ñoo amal ab plainte jëmale ko ci moom gannaaw sax bi nga xamante ne daal ñoo ko doon toppee gën gaa gàtt 12 million ci suñu ay koppar ci mbirum escroquerie ak détournement. Ndax sax neen daal moom mii dafa doon lëkkaloo ak benn agence boo xamante ne daal daf leen doon dig yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ca Canada. Yenn saay sax ña nga xamante ne nag ñoom la ko doon dig bu ñëwee ba aéroport bëgg embarqué ci leen den waxee nag la nga xamante ne nag moom moo jëm ci seen ay document dara baaxu ci. Moom nag mi nga xamante ne nag moom moo di sëñ Modou Bousso Dieng daal neen sax daal nañ koy itam nag interpellé waat beneen mbir yu nga xamante ni daal dafa laal mbirum escroquerie gannaaw sax biñ ko itam nag piégé woon jàpp ko fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Zac Mbao, daal di koy placé sous mandat de dépôt gannaaw buñ ko yóbbee tribunal. Lu ci mënti am daal nag neen sax moom nag jamono bi ay plainte yu bëree bëri teg waat na ci noddam di ko toppee daal mbirum escroquerie ndax ay nit daal di lekk la nga xamante ni moom moo di seen koppar. Mbokk yi, dañuy daal di àdduna ci itam nag dogal bi nga xamante ni avocat wu parti Pastef yi ci njiital nga xamante ni nag moom moo di maître Bamba Cissé daal dina koy jël ngir nag daal di plainte kii di monsieur Babacar Gaye ak Babacar Dione. Ñoom ñaar li ngeen toppee nag moom moo di mbirum diffusion de fausses nouvelles et diffamation. Loolu daal bu ñu sukkandikoo daal ci kàddu yi nga xamante nag kii di Ayib Daffé di ab député foofee ne ca pencum ndaw mi daal na koy wax ne nag ne kat ñooñee daal dañoo daal di nag accusé directement ñii di waa Pastef, daal di ko mettre nag ay assassinat ak ay crime de meurtre. Loolu daal nekk na loolu tey jii kat nee na ñoom il faut que nag ñooñee nag daal di fexe joxe la nga xamante ne nag moom moo di seen preuve yi nga xamante ni wax nañ ko jëmale ko ci parti bii di Pastef. Mbokk yi, ca diwaanu Thiès kaay lañ jëm wax la nga xamante ni atte nañ ko ci tribunal bu Thiès kaay ñeel mbirum xale bu góor bi nga xamante ni moom mi ngi wëkk turu Estine. Ci aljuma bi nag lañ ko doon atte foofee nekk tribunal bu flagrant délit bu Thiès kaay, di ko toppee nag mbirum daal yor ay données personnelles benn xale bu jigéen dem sax bu boon ko partagé. Moom daal neen daal itam nag daal dinañ koy daan at bu nga xamante ni 3 weer yi daf koy daal di tëdd. Lu ci mënti am nag neen moom mi sax am na lu nga xamante ni daal sekkoon na ko ak benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mu ngi toll ci 15 at. Ba mu amee numéro daal noonu la ko daal di tendre pièce ba nag am la nga xamante ni daal moom moo di ay image am nag noonee la ko commencé nag itam chantage dem sax bu bëggoon ko menacé ngir daal di disperser la nga xamante ne nag moom moo di lii di photo yi ak itam ay vidéo. Loolu nag moo tax sax xale bu jigéen nag daal di porte plainte. Noonu nag la mbir mi àgg fa la nga xamante nag moom moo di ca tribunal bu Thiès. Moom daal li mu xam ne rek moom moo di daal xale bu jigéen bi moo ko envoyé la nga xamante ni moom moo di ay vidéo, waaye nag loolee mosu ko bëgg sax di ko diffuser. Lu ci mënti am daal nag nga xamante ni daal moom moo di procureur li mu jàpp rek moo di yoon def liggéeyam. Loolu nag Samor daal yoon daal di koy daan moom mi nga xamante ni moo di xale bu góor bi di wëccur Estine benn at bu nga xamante ni nag 3 Daf ko tëdd. Mu nekk nag lu nga xamante ni ñu ngi ko doon waxtaanee fi nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Ngunjaan. Mbokk yi, dañuy tamit daal di àddu ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Omar Sow. Moom nag itam sax gannaaw ba nga xamante ni nag wóoloon nañ ko fële ca commissariat d'arrondissement bu Plateau bu Ndakaaru Njaay nag, moom njiital mouvement OSYS daal nañ koy placé en garde à vue ci aljuma ji, war koo sax déféré ca tribunal altine bi ñu jëm. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo di mbirum diffusion de fausses nouvelles ñeel ka nga xamante ni daal moom moo di mbirum ki fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk mbirum yoon di Ismaïla Madior Fall. Moom nag Omar Sow, kàddu ya nga xamante ni nag li yëkkati woon sax moo di daal ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci nguur gi daal dañoo bëggoon liquider politiquement ñi nga xamante ni ñoom ñoo di maire opposition bi. Loolu daal nekk na loo xamante ni tey jii kat tax na sax ñu daal di koy wóolu, placé ko en garde à vue, mu war a jàkkaarloo ak procureur altine bi ñu jëm, maanaam suba bu ñu yeewoo ci jàmm. Mbokk yi, dañu tamit daal di àddu ci dialogue national bi nga xamante ne nag moom njiitu réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, woote na ko ngir daal fexe daal ba itam nag ñu boo doon benn ngir nag defal itam réew mi. Loolu daal nag am na gi sax ñu nga xamante ni ñu bëree bëri pare nañ ngir dem wuy ji ko. Xibaar yi daal ñu itam nag ka nga xamante ne nag moom moo di njiital parti réew mi di Seck nag, moom daal for nañ ci xibaar yi rek nee na moom dina dem wuy ji. Loolu lépp daal nekk nag ab action bu nga xamante ne nag askan wi ñu bëri daal jàpp nag bu dee waxtaan ngir suqali réew mi daal ñëpp war dem wuy ji. Ca boobee jamono daal moom mi nga xamante ne nag moom moo di njiital les serviteurs di Pape Djibril Fall nag, moom li mu xam ne rek moo di dialogue boobee ne du ko dem, ndax daal moom li mu jàpp rek moom moo daal na nga xamante ne nag noonu la mbir yi war a demee daal demeewul noonu. Waaye itam sax li mu gisee moo daal jamono bii ñoo ngi gis ne rek ña nga xamante ni nag ñoom ñoo fi nekk di war a dialogue daal ca boobee jamono daal ñu ngi itam nag jàpp ay nit di leen xoqatal ci li nga xamante ni daal moom moo jëm ci itam nag mbirum yoon. Loolu daal moo war a nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di njiital les serviteurs di Pape Djibril Fall daal nee na moom banque na ay loxoom, demul wuy ji benn yoon. Mbokk itam rek ñu daal di àddu rek itam rek ba tey ci la nga xamante ni daal moom moo jëm ci mbirum dialogue boobee daal itam kilifa yu bëree bëri ñu ngi leen fay itam nag xaarandi. Loolu nag daal moo war sax bu ñu daal dialogue bi dina mën a am daal benn jeexintal comme ni ko njiitu réew mi waxee woon, ndax nag moom sax ci ab waxtaan bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko fan yi ñu weesu, li moo xam ne rek moo daal dialogue bi du ay politiciens kese, waaye daal képp ku nga xamante ni daal yaa ngi yëngatu ci biir réew mi rek war nga cee mën a am benn doxalin ngir daal xàccandoo dóorandoo ngir Sénégal mën a jëm kanam. Mbokk yi, lu ci mënti am daal li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen xibaaru dimanche bi. Am mbégte kontaante ni ngeen ànd ak ñun saa su nekk. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, xam naa ni nag tey encore dañuy ret ñëwaat ca la nga xamante ni andi nañ ko démb, muy fait divers bi nga xamante ni andi nañ ko démb. Xam naa sax moom la ñuy tegaat ngir ret itam nag gën a ñaaxaat nit ñi ca la nga xamante ni daal moom moo di cas bi, ndax dafa nekk cas bu nga xamante ni daal dañ cee bëgg itam nag porter ñëpp jàmm ci Yàlla. Macha Allah nag depuis démb ba léegi am na ñu nga xamante ni nag commencé nañoo dugal, ba sax jamono bi ñuy wax ak yéen daal am nañu gum 23 970 francs CFA, 23 970 francs CFA, ndax nag téeméer téeméer yi ñu waxoon am na nag ñu ko ñu joxe lu ko ëpp ndeysaan. Waaye daal fu waay nekk rek ci biir réew mi jàpp ne nag jot nañu la nga xamante ni commencé ngeen ko dugal. Kon daal dañuy sàkku képp kenn ci yéen daal ko am te tey déglu na lii rek nga dugal benn 500 francs rek ci 75 525 52 16 nga jaamu ci Yàlla rek ngir moom mi nga xamante ni dafa doon liggéey daal di def accident, ay fer nekk ci tànkam, mënatul dox, bëgg liggéeywaat, waaye situation métti lool. Moo tax daal mbokk yi, ku ci Yàlla mën loo rek nga jaamu ci Yàlla, boo dégloo tey lii rek ñu ñaan rek nga jaayante ak sa borom, yéene waale tamit Yàlla defal la jàmm, nga dugal rek même bu dee 500 francs ci 75 525 52 16 ngir bu ko defee après itam incha Allah bi lu mu toll dinañ leen revenir ngir moom itam ñu ànd ak moom ci l'hôpital bi nga xamante ni moo ko war a faj. Bu ko defee nag mu dellu ci ay mbokkam, ndax nag nee na sax man taluma ren tabaski. Loolu nag xam nga ni daw na yaram ci jamono bii nga xamante ni ñu bëri ñu ngi daw tabaski. Nee na moom amul sax fam te maam yaakaar na fa xaru tabaski, li mu bëgg daal moo di wér, te nee na ma daal man su ma wéree bu déwénee dinaa tabaski. Kon nag mbokk yi, cas bii man maa leen tàllal loxo rek ngeen jàpp ci bu baax a baax. Depuis démb ba tey nag ñu ngi seen taxawaay, ñii dugal nañu 2000 francs, ñii dugal 500, waaye daal lu Yàlla mën loo daal même bu dee téeméer rek mbokk yi tey jii daal bëgg naa ci journée bi daal au moins ñu àgg fu gën a kawe, nga xam te ne daal même bu dee du ko mat mu jege objectif bi, ndax moom 500 000 francs daal moo ko war a faj. Wala amaana yow muy déglu Yàlla dénk leen teranga nga jaamu ci Yàlla rek génnee ñu daal di koy dimbali, wala sax bu dee am na ko am relation ci biir réew mi rek ñu jàppale ko rek yóbbu ko mu faju, bu ko defee rek mu mën a delluwaat ci liggéeyam, ndax situation métti na loolu mbokk yi. Damay tegalaat cas bi rek ngeen déglu ko, mu di chauffeur bi nga xamante ni Mbokk yi, dafa daal di def choc, ñu opéré ko, waaye tànk bi daal daa am ay fer. Mbokk yi, ma bàyyi leen ngeen déglu ko, bu ñu paree ñëwaat ci commentaire yi. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen déglu waa ji.
Tur sarde bi Mamor Sarr.
Mamor Sarr, dëkk fan?
Dëkk Ndey.
Ndey fu mu nekk?
Côté Pout, commune de Kër Moussa.
Mamor Sarr lan lay liggéey?
Sëfoor la woon.
Ah, chauffeur la woon.
Waaw, sëfoor.
Lan moo tax nga ni chauffeur la woon?
Maanaam choc bi ma defoon moo tax teewalutuma, moo tax ma ne sëfoor laa woon.
Waaw, kon da nga doon dawal?
Ma doon dawal, waaw.
Yan genre oto nga doon dawal?
Doon naa dawal Njaga Njaay, mais bi may mujjee may def choc boobu, oto bu ndaw laa jëndoon def si choc.
Oto boobu yaa ko moomoon?
Boobu maa ko moomoon, benn R19.
Doon daw diggante fan ak fan?
Naa dem diggante Touba ak Dakar. Loolu màggal gi la woon, mais après màggal gi diggante Thiès ak Pout rek laa doon daw ak Dakar kese.
Ban maanaam yow ban diir nga def choc?
Maanaam màggal Touba 2021 ay 3 heures ci guddi.
Atum 2021.
Waaw, 2021, maanaam xam na màggal Touba 2021 bi samedi dimanche la woon. Samedi ci guddi laa def choc bi ay 3 heures. Touba laa jóge ñëw ba Njaareem ba génne déviation ba, benn 4x4 bu jógee Dakar doon dem Touba moo ma dugg, oto bi daanu ci kaw tali bi. Bi mu daanoo, bon, du për ñu ko trois fois.
Du def ay tonneau maanaam.
Waaw, daf di def ni ay kii waa ci kaw tali bi ba tourné waat ba gaare waat, mel ni melaan comme lu nu gaare. Après nag gars yi fekk moo foofu, sapeur yi ñoo ma doon génne sax ak gendarme yi foofu noonu, ñoo ma génne ak gendarme. Man nag li ma gën a métti lépp, bon, man bi ma defee soog aw ku ma jàppale, même oto bi sax assurance kenn topp ko. Te oto boobu sama tool laa jaayoon, bon, jënd oto bi, oto bi yàqu, tool bi seey. Bon, faj mi ma doon fajoo sax, li tax ma jaay oto bi, damaa dem ba amatuma xaalis boo xam ne si faja mën naa koo faje te mënatuma dugg si doomu aadama pour ñu dimbali ma. Ma obligé jaay oto bi noonu mu defee soog ak papier yëpp. Ba léegi nii may waxee, assurance dama ne woon su jàllee ba ma fajoo ba nga xam ne sama tànk tane na bu baax, dinaa déem a dem ba si kii ba nu mu tuddati, brigade bi nekk Njaareem, parce que waa gendarme bi doon constaté oto bi moom foofu la nekk. Même waa ji nga xam ne moom moo yoroon oto bi, xam naa këram fi mu dëkk fii Tëngéej, xam naa këram. Ndax moom waxoon na ma ne ma bis boo xamante ni si tane nga, na nga ñëw ba sama kër, danaa am nu ma defe. Waaye suur bi ma demee ba ma wër ma ne tane naa, ma dem ba foofu, moom daf maa teg dil, nangu maa jox sax turam daf. Mais nag Yàlla da koo weer quoi. Te boobu moom laay waxal, mu ne ma ki ngay waxal nekku fi, man rakam laa, te fekk ni moom laay waxal moom, mais li ko weer mooy téléphone am.
Waa ji moom fu mu dëkk moom?
Waa ji Tëngéej gii la dëkk, ñu ngi koy wax Lamine si kii Lamine Diop politicien.
Yor nga numéro am wala?
Numéro bi amoon naa ko, mais numéro bi dafa réer. Mais man kër ga moom, këram moom mën naa leen faa yóbbu. Ba nii xam nga otom nag, li tax man topp no assurance boobu noonu, li tax kiiwu na moom, xam naa ne otom amul papier, te am na nu mu defoon ak gendarme ba gendarme bi bàyyi ko mu dem.
Déet, mais loolu la moo la ci wóor?
Lu ma si wóor, dina leen ma joxul sama kayitu constat, ndax oto fu mu defee soog, oto fu mu defee soog ci yoon, ñu constaté ba pare, yow war nga jël papier yi, ah, donte yow da nga garder permis chauffeur bi, garder assurance am.
Moom mu garder sa
Yaa ngi dégg, moom mu garder ko. Après ñu xam ne oto yi kat dañoo def soog, bon, constaté nañ léegi plan constat bi bu génnee dañ la ko war a jox, boo xam yow même dañ laa tooñ wala tooñu na la, yow da ngaa war a topp assurance, ndax oto bi daf doon fay assurance, carte grise bi jeexee da doon dem di fay kees carte grise am. Te oto bi maa ngi ko jëndee woon 1 250 000. Dégg nga, oto bi yàqu na, sama tànk damm na ñetti damm-damm, feer yi depuis 2021, waaye bu mu daj mënuma kaa dindi, aw ku ma si jàppale. Sama kër sax des fois yaa ma gën a xam, damay xëy sax bu ma mënul, mooy loolu. Xam nga loolu lépp amu fa mu koy jooytoo. Lii nag Yàlla moo dogal ma dajeeg yéen, mais dama ne woon naa dem Dakar, bu ma demee su ma gisee ku mel ni Modou Lo, bon, wala waaye Seck sax, xaj na ñoom ñu mën ma see dimbali. Yooyu yëpp xalaat naa leen fi, yooyu yëpp xalaat naa leen fi. Waaw, ndax moom nit moom boo jaaxlee, bon, fu ne sa xel dina fa làmb, fu ne sa xel dina fa dem.
Lépp lu mu si man rek jàppale ba si rek te Yàlla tax. Xam ne man moom bon néew doole ak ñàkk lu ma ku ma dimbali rek moo ma indi fii. Waaw, ay wër na Yàlla fekkoon ne lii sama sago la, fu ma taxaw may làmb sama poche rapidement faj ko dindi ko am sama jàmm dem liggéeyi.
Mais jaay sa tool ngir oto, est-ce que loolu du woon risque tamit wala da nga bëggoon liggéey rek?
Booba damaa nekk si oto yi Njaga Njaay yi, bon dawal si presque ay 15 ans, dawalal ay ñoom Mbay Mbuub, ay Ousmane Wade, xam nga ay Mor Ndiaye yi Thiès yi ñi ñëpp dawal naa ba ay Mamour Sène ñoo ñëpp dawal naa seen oto. Mais jamono boobu si gars yi chauffeur yi ngay daw ba bëgg a dee, weer dee zéro, weer dee zéro, bépp chauffeur bu tardé oto yi ñoo la tardel. Ak si lang ba nekk si ba màgget, kër gu baax sax mënoo ko si am. Loo am loo liggéey ñi yaa ma gën a xam ci kaw tali bi mu amul loo boo xëyoon 5000 bala ngaa wàcc dërëm du si des.
Am nga kër?
Am naa kër.
Am nga ay soxna?
Benn soxna laa am.
Ñaata doom nga am?
Ñett.
Mais tey jii depuis 2021 nga dem, nan ngay dundee ak loolu te yow dong yaa nekk sa kër?
Xanaa bañ a toog rek, bañ a toog rek, am jom rek, jom ci rek ak fit wi. Waaw, du sama man-man de. Waaw, ndax bi ma demee ba am 6 weer ma tane, mu wóor ma ni man mënumaa taxaw ñaan nit. Sama jaasi laa doon yor dem si àll bi, ma goree sayu matt bu yam, ma dajale yanu dajale ba nga xam ne mat naa fees saret bi. Bon, ma dem kër ga, ma ne wax gone yi ñu takkal ma saret, ma toog si kaw. Su ma ñëwee ànd ak benn gone neexal ko 100 wala 1000 francs, mu ajal ma matt yi yëpp, ma ànd ak moom mu yéeg, ma yor ñaari beeg ay dox. Ñu newee ba dëkk ba ma ko jaayee 7000 wala 8000. Su ma ñëwee ma jënd si 10 kilos ceeb, 5 litres diwlin, xam nga, wala des fois ma jënd 4 kilos wala 5 kilos wala 3 kilos litres diwlin teg. Xam nga, bu ma amee su ma xëyee su ma amee sama 100 jox soxna, su ma amee sama 1000 francs ma jox ko. Ba nii may waxee ne si loolu laay dund. Avant may nekk si saret bi tamit si tali bi laa doon taxaw comme chauffeur laa def naa accident mënatuma.
An sa permis?
Sama permis mu ngi nii, mu ngi nii. Ma ne comme chauffeur laa bon.
An sa permis moo nekk nii.
Waaw, sama permis ma ne comme chauffeur laa mënatuma dawal. Ah, te awma lu ma mën a liggéey, naa ñëw taxaw si taxi rek. Ma ñëwee taxi bu ma yab fii Thiès, bu ma yebee taxi ba mu fees, bu départ jox ma 200, noonu laay jàppoo ak moom ba ngoon. Su ma yeggee kër ga def si sama dépasse, su ma xëyee ci laa tali bi ñëwaat yenduwaat si arrêt bi ba ngoonaat ma dem ñibbi. Su ma demee nag ba Yàlla dimbali ma ma liggéeyante ba am mbaam am saret, si laa bàyyi sax ñëw di taxaw si tali bi di ñaan gaay ak yooyu. Si laay continuer noonu di nekk si loolu. Bu ma déggee xaal am na, ma dem nekk si xaal ji. Bu xaal ji jeexee ma jëlaat sama saret, jël sama jaay dugg si àll bi. Àll bi sax li tax ñimeetuma ko, eaux et forêts yi ñoo tax.
Waaw, eaux et forêts.
Waaw, ñoom dañuy jàppaate. Te boo man li ñuy jàppaate si laa yaakaar a yor sama kër. Xaw ma leneen lu ko yaakaar a yor.
Kon nii daal yow nii daal kon maanaam kon ay jafe-jafe dëgg nga nekk nii.
Billahi wallahi taala, lii ma lay wax ne ak Yàlla bu mu yegg kër ga.
Am nga ay rak?
Man am naa samay rak, kenn ki sofooru camion la, mais moom yorugul place. Ki si des tamit am rente la woon, mais amagul permis, moom mu ngi si àll bi. Am naa sama mag boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, moom mu ngi Nouakchott la nekk, moom gëj naa koo gis parce que ba mu demee ba léegi déggatuma si moom dara.
Bi mu demee yàgg na.
Yàgg na, man na faa def ay 6 at.
Te kenn xamul ci li mu nekk.
Man xamul si lu mu nekk.
Amoon na soxna?
Am na soxna, moo jabaram ñoo ànd ak doomam yi. Man nag numéro moom gëj naa koo am.
An sa waajur bu jigéen?
Sama yaay mu ngi Thiès, mu ngi fële Touba Mbacké.
Mu ngi ci jàmm.
Waaw, moom mu ngi si jàmm. Mais nag moom dafa amoon problème mu bët quoi, problème bët yi dañoo cataracte.
Kon daal jamono bi daal yow li nga bëgg rek moo de ñu dimbali la ngir nga mën a wér. Boo wéree di nga mën a liggéeywaat chauffeur.
Wallahi bu ma wéroon, même nii may wax ak yow nii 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 nii, boo ma joxoon oto bu ndaw bi nga gaare nii ma dawal dem, waaye du ma si yàgg parce que feer yi ñooy jam sama tànk. Boo ma joxoon ñu dem léegi fu la neex, waaye du ma si dul mën a yàgg ndax bu ma bësee bala may teggiwaat mooy problème bi. Man na maa bës mais teggiwaat baay jafe-jafe, ndax teggiwaat bi gis nga ko nii, feer bi gis nga ko nii, gis nga feer bi, voilà, labal fii soo ko nii yëpp ay feer. Waaye nag affaire bi man.
Mais bi nga dem hôpital ñoom ñaata la ñuy laaj ci xaalis ci xayma, ndax tam dañoo bëgg ñi lay déglu xam ne kat kii lii koy dimbali ci xayma daal yow ñaata nga yaakaar ne mooy
Man daal grand yaakaar naa si xayma man damaa jàpp sama xalaat rek, ndax man comme man garab yi man yin ma bindaloon ba may dem si pharmacien yi di ko jënd, xam na xamoon naa man li ma yoroon si xaalis 225 000 laa yoroon, mais 225 000 yooyu 15 000 yi moo si des.
Te bokkul nag ak li ngay fay, mais loolu garab dong la.
Waaw, loolu garab kese la. Garab yooyu ma lay wax ne mi ngi kër ga, saak la ba fees, yàqu na.
Kon boo amoon 500 000 francs nii instant di nga mën a faj?
Yaakaar naa dinaa bañ a faj ba wér, ndegam neex na suñu borom, yaakaar naa.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Mu nekk nag lu daw yaram loo xamante ni daal wax dëgg fa yàlla depuis démb ba léegi am na sax ñu ma ne est-ce que duñu dem ci ministère de l'action sociale ak yooyu, waaye daal lu ci mënti am nag comme que nee na moom ci ñun la ko yaakaar, ñun tamit dañuy porter rek combat bi ba yàlla defal ñu ci ndam. Waaye daal suñu mbébét ñun ñëpp moo di moom mu wér mu dellu këram. Kon yow muy déglu rek ngal la nga jaamu yàlla rek, xam ni kat bu doon yow itam di nga bëgg ko la ko defal, ndax jamono bi neexul. Moo tax rek ma ne ku ci nekk de 500 francs rek, yaakaar naa ñi ñuy déglu ñëpp par jour bu koy defee 500 francs moom mën nañ ko faj ba mu wér, wutal ko sax ab waruwaay bu muy liggéeyee. Loolu lépp nag suñu objectif la, waaye daal jamono bi daal objectif bi daal moo di am 500 000 francs yoo xamante ni dinañ ko dimbalee. Waaye daal diggante démb ak tey fexe nañu am 23 970 francs yoo xamante ni daal mu ngi suñu compte, maanaam sax dañ koo bloqué. Xam nga nag Wave léegi dafa maanaam xewal ay coffre ba nañ ko sax ba dañ ko faa bloqué pour d'ici quelques jours pour ñu mën a xam daal lan moo xew ak itam lan lañ am. Yow itam nag amoo Wave, am nga Orange Money tamit mën nga ko dugal ci sama Orange bi di 77 618 62 08 ngir ñu jàppale ko, ndax nag lépp rek jaamu yàlla la mbokk yi, lu ci waay def rek doo ko rëccu incha allahu taala. Yéen ñi envoyé démb yëpp nag macha allah, am na sax ñu nga xamante ni maa ngi leen doon jéem a rappeler ci ñenn ñi pour wax leen ni kat jot naa ko, ndax itam nag dañu naan nit bu defee lu baax da nga ko maanaam da nga ko reconnaître. Kon nag mbokk yi ñun ñëpp ñoo bokk naqar wi, ndax kii buñ sañoon mu wér, ndax ku am jom la wax dëgg fa yàlla, ndax ku dégg lu mooy xam ne kii caaxaanul. Kon daal yow may déglu, numéro bi 75 la 525 52 16, bu dee itam Wave bi mën nga ko dugal foofu, wala sama Orange bi di 77 618 62 08, wala sax nga woote ci numéro directeur bi di 77 531 25 79 ngir ñu mën koo jàppale moom mii di Mame Mor Sarr, ndax solo na ko loolu mbokk yi. Yàlla na yàlla fay leen. Gis nañ teraanga yëpp nag macha allah, ku lim da ngay juum, waaye daal xam ni que daal bëgg nañ loolu, ndax mbir mi dañ cee itam nag bëgg a jaamu yàlla rek, ndax nag bëgg naa nag ñun ñëpp ñu am ci ndam, ndax bëgguñu nag ñu entamé loo xamante ni pour def lu baax la fekk du réussir. Te nag bu boobaa nag xam naa nag su matul moom incha allah képp ku ma envoyé dinaa fexe xoolaat sa numéro transféré waat la ko incha allah. Te nag bëgguñu loolu am mbokk yi, ndax nag lépp rek dañuy bëgg nag mu am benn transparence bu mat sëkk incha allahu taala, fu mu àgg rek ba bu yàlla dogalee ñu am ku ko mën a faj ñu ànd ak moom lépp incha allahu taala. Mbokk yi di ngeen ko dégluwaat fii ci seen Presse Thiès Info. Mbokk yi am nañu mbégte kontaan te foo nekk rek ci biir réew mi, ziar leen bu baax a baax. Waaye nag mbokk yi nii bu baax a baax Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah, jox ko wàccuwaayam moom njabootam yëpp nag. Suñu papa Alaaji Mawar Mbaye di ko ziar bu baax a baax moom itam. Noonu itam nag laay nuyoo mbokk yi Alaaji Cheikh Thiam depuis Italie, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, di suñu papa di suñu xarit, di ko ziar bu baax a baax moom njabootam yëpp macha allah, di leen ziar jox leen seen wàccuwaay. Ah, di nuyu itam bu baax a baax nag Serigne As Diop bu sëñ Moussa Sy Al Amin, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax a baax a baax itam nag Oustaz Medoune Diop di Oustaz diaspora bi macha allah, di ko yàlla baaxal, di itam nag amal ay jàngat yu am solo ci ñi nga xamante ne nag ñoo nekk ci diaspora bi macha allah, ñu ngi koy ziar bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax waa Suisse, ah sëñ As Diop maa ngi ziar bu baax a baax ñu nekk Suisse, ñoom itam maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Ibrahima gi bëgg fàllu, sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ndeysaan, di leen masaw yéen ngi nekk foofu ci liggéey bi, di leen ci masaw bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax ah Hadj Modou Samb, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak soxnaam soxna Oumy Mbodj. Nuyu itam bu baax a baax Modou Fall depuis Turquie, maa ngi koy ziar. Diatta Clarisse sama jigéen bopp, moom itam borom ngalaxi, yàlla baax na ngalaxi moom xam naa ni moom dafa waroon amaat sax ndax waaye noonu la, moom itam mu nekk nit ku baax macha allah. Adeline Diatta maa ngi koy ziar bu baax a baax, mook Valérie Diatta, ñoom ñaar ñëpp itam maa ngi leen nuyu bu baax a baax ndeysaan. Chaque jour nag ma bëgg ngeen xamante Diatta Clarisse, xam naa ne du ñàkk un bon jour ngeen def ma signe, bu ko defee ngeen xamante Diatta Clarisse incha allahu taala. Ñu itam bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, ziar ko bu baax a baax, di xalifa Thierno Abou Dia ca Mbour Thiès, di suñu sëriñ di suñu lépp macha allah, di ko ziar bu baax a baax moom ak ay rakkam ñoom Thierno Amadou, ñoom Thierno Bachir, nga xam jamono bii ñoo ngi ca Madinatul Munawwara, ziar leen bu baax a baax, sàkku ci ñoom ñaan macha allah. Sama yaay Adja Mada Diop moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñu bàyyi xel bis bu nekk. Waaye nag ndokkel soxna Adjama Ajaratu Adjama moom nag ne ko bu mu ñu fàtte ci ñaan incha allahu taala ak borom këram. Ñu itam bu baax a baax Aïssatou Kane di ko ziar bu baax a baax moom itam macha allah. Mbokk yi nuyu itam nag bu baax a baax a baax a baax a baax Abdoulaye Diop di ko ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Thiès. Alassane Gakko Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone. Salamata Baro depuis Pété moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Nuyu naa nag sama dëkku yaay Dodel. Dodel nag la nga fa daloon ak mbaam ma, xam naa ne après dinaa leen ko wax incha Allah. Xam nga ndeysaan booy dem vacances village xamoo ay mbaam ak yow nga ne ngay sob soblu, waaye de bu ma ci yéegee après la ma dal, Yàlla baax na. Nuyu itam bu baax a baax bu Babacar Diop, ziar ko bu baax a baax. Bilal Sey kër Sëriñ Tuubaa Bargny, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo Thiaroye, maa ngi lay ziar. Boubacar Sow, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndey Diallo sama xarit, maa ngi lay ziar bu wér macha Allah. Cheikh Tidiane Mané, maa ngi lay ziar depuis Arabie Saoudite. Ah, bu ñu fàtte ci ñaan de, ndax instant moo xam naa ne moom yaa ngi ci aj bi macha Allah. Kumba Diop Nord Foire, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jéene bu Mbaalo, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax El Hadj Mamadou Soumaré, sama papa, sama xarit depuis Ndakaaru Ndiaye, mook jaamu Tukulóor, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Fat Bintu Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj Suisse, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ah, Ibrahima Diop, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Idrissa Lo, maa ngi lay ziar bu wér yow itam macha Allah. Ismaïla, maa ngi lay ziar. Mam Mor Gueye, waaw, jarbaat Ibra Gueye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la masaw coono macha Allah. Yow itam bu baax a baax. Hadj Modo An, sama doom baay depuis États-Unis, maa ngi koy ziar. Marika, maa ngi lay ziar bu baax a baax, grande commerçante nekk Ziguinchor, moom itam maa ngi koy ziar. Mbaye Diassé, maa ngi koy nuyu bu wér moom itam. Mère Khady Diop Koungheul, sama yaay itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Modou Habib Seck, maa ngi lay ziar. Modou Ngom Portugal, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Moussa Diop, waaw, Hadj Moussa Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Sare Sarr moom itam borom kër Thione Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeye Badiane, nuyu ma waa Vélingara ñëpp, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousseynou Diagana, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax sëñ Saliou depuis Italie, maa ngi koy ziar. Sëñ Dame Sylla, ziar naa la bu baax a baax. Ah, nuyu nag bu baax a baax suñu sëriñ, suñu xarit Thierno Seydou Nourou Kandé, suñu soppe, moom itam ndeysaan nekk depuis Ndakaaru Ndiaye Ouest Foire, di dimbali jaam Yàlla itam macha Allah ci yenn saa yenn aajo yi macha Allah. Ba waan nit toog ah jàkk lool ba yaakaar ni moom feebaram bi du wér, Yàlla def nag moom ci kurusam bi ko Yàlla may macha Allah, mu def ci ñaan mu wér macha Allah. Ndax nag fii lu baax rek lañ fi bëgg a wane, ndax dañoo bëgg ñëpp wér, ñun bëgguñu kenn am fi lu la metti macha Allah. Kon nag bu ñu gisee njëriñ te Yàlla xam nañ de Yàlla rek moo tax ñu wax ko macha Allah. Kon nag moom itam ngeen bàyyi ko xel ba yenn saa yi daal bu ngeen amee yéen jafe-jafe itam incha Allah taala ngeen seeti ko, amaana Yàlla baax na, Yàlla dëppale seen wërsëg. Te moom dafay di wax naan man duma laaj kenn dërëm tànk wéeroo incha Allah. Kon nag kooku amaana jigéen yoo xam ne yenn saa yi ay daanu da leen sonal, ay àndandoo da leen sonal, ñi dem ay feebar, ay kort ak yooyu yëpp daal macha Allah. Moom Thierno Seydou Nourou Kane Yàlla may na ko ci bu baax a baax, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax macha Allah. Mbokk itam nag nuyu bu baax a baax ah Ali Thiam, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar bu baax a baax, di ko bëgge lool. Moom ak nga xam ne nag moom moo di jaarif daat depuis Waalo, moom itam nuyu ko bu baax a baax. Nga nuyu ma waa Waalo, nuyu nag waa Ndar ndeysaan, ndax tey la gàmmu Ndar. Waaw, tey la gàmmu Ndar, di leen ziar bu baax a baax macha Allah. Waaw, gàmmu Ndar, gàmmu Sëñ Babacar Sy borom wa innani qad kuntu min ahli Ndari, ndeysaan, di leen ndokkeel bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ndiasse Mbeng, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moustapha Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dame Ñang, maa ngi lay ziar. Kumba Camara, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Kumba Kan, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Baye Guèye, maa ngi lay ndokkeel bu wér. Las depuis Marseille, maa ngi lay ziar. Yow itam bu baax a baax. Milk Faye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop, maa ngi lay ziar. Awa Huna Chirou, comment tu vas? J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax macha Allah. Aminata Dieng depuis Maroc, yaak Souleymane Guissé, maa ngi lay ziar. Ak itam sama waa ji dëkk moo Nouadhibou, moo waa su ma juumul daal Modou Mbaye la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. MTH 1338, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Awa Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Dieng, sama waa ji borom gaaru Thiès bu Thiès, maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Moussa Thiello, merci beaucoup à toi aussi. Ah, Mame Balla Xuma, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax sa Seybatu Diallo, merci beaucoup, jërëjëf. Ibrahima Dia, sama jarbaat, maa ngi lay ziar bu baax yow itam. Souleymane Camara, sama fidèle internet, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïssatou Sy depuis Lyon, su ma juumul, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dior Tex, maa ngi lay ziar. Sama yaay Aminata Diop depuis Paris, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sadio 88, maa ngi lay ziar. Bourama Gassama, maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax nag suñu mbokk pël yi nga xam te ne ndeysaan dafa am ko ma ci romb démb, mu ne ma ii yow man bis bu ne dama lay déglu de, ii li ngay wax dafa neex ndeysaan. Moom mu ngi kër Mor Sarr, waaye dafa ñëw Thiès nag ngir jaay xar. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, naan ko itam nag Yàlla na xar mi gaaw jar, waaye itam nag Yàlla na ñëpp am xar. Séeréer nag li ma leen ñaan rek moo di soble Yàlla bu mu seer, ndax ñoom moom pompiteer soble moom sax moo leen gënal xar. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na tabaski bi neex. Borom kër yi ñi seen géem yaakaar duñu am, Yàlla rek mooy maye, te nag ku yaakaar Yàlla doo fande. Dafa am benn mag bu naan xam naan sax tey loolu mooy yóbbul bis bi, nee na boo yaakaaree nit kooku la ko Yàlla mooy day jeex, waaye boo yaakaaree Yàlla, Yàlla nag buntam du jeex. Waaw, nit ki yaakaaral Yàlla bañ yaakaar ci nit, ndax bëri na tey ji ku lay dig naan la bu subaa jaaral sa sama bureau nga fay dem chaque jour, bu xëyee poste boobu day dem ci moom. Mais nag Yàlla postam du jeex, ndax Yàlla mooy Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ci turam mbokk yi.
Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour, ànd ko seen revue de presse sur Thiès Info. Nuyu bu baax a baax nag équipe technique Thiès Info bi yëpp nag, jaarale ko ci kilifa kër gi di Seletir, macha Allah, ak mboolem ko fi liggéey. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey xibaar yi, ànd ko seen fait divers. Bu leen fàtte nag kaa bi, mbokk yi, ndax ñor na ma lool, bëgg naa daal borom wér, waaye nag bëgg naa yéen ñëpp ngeen jàpp ci, macha Allahu taala, mbokk yi. Kon nag ngeen di am jàmm, ñi am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.